Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñi na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, révélation, comme ni ñu leen koy defalee saa su ne, comme d'habitude. Révélation yi jëm nag si coow li nga xam ne mën na ne jamono bii nag moo am si réew mi, ginnaaw l'arrestation yi nga xam ne nag mooy am ñii nga xam ne dañoo jàpp ne dañoo luubal alalu réew mi, dañu war ko génne. Ñenn ñi daat nañ leen ñu tëj, ñenn ñi jamono bii nag yoon ma ngi commencé di def li nga xam ne nag moom la war def ngir képp koo xam ne laale nga si alalu réew mi, taqe nga si, ñu daat lay teg loxo. Ki fi nekkoon njiitum réew bu Sénégal jamono bii nag mën nañ ne mbiram daal doy na waar, ndax nag li mu bàyyi si ginnaawam instant bi nag commencé na indi ay problème. Ñu teelu révélation yi nga xam ne nag patriotes yi ñu ngi koy amal jamono bii.
War na leen na xam naa ko, opposition bi de, seen weeru koor bi lépp lu ngeen ci am ci tiyaabo, Sonko lañ koy versel. Loolu man leer na ma, parce que xam naa seen xol yi moom mënu leen cee génne mbañeel ci Sonko. Mënul nekk ci weer wi, mënul nekk ci ngeen dëkk. Kon weer wi mënu leen koo dindi, mbañeel ci Sonko mënu leen ko cee dindi. Mu leer ma ne di ngeen weer woor weer wi yëpp, ñu jël tiyaabo yëpp versel ko ci compte Sonko, Sonko séddoo ko patriote yi. Waaw, li moo tax bañ nit baaxul.
Wa xam nga Ousmane Sonko waxam jëlu muus la, ala kuli alin rek ku ko suli di nga gis dara. Ndaxte boo gisee Ousmane Sonko daan wax ne ñi fi jiite, ñi nga xam ne ñoo jiitu woon te jiite woon Sénégal, wallahi lazim yóbbu leen place de l'Obélisque, tiire leen ay bal, loolu doyut ci ñoom, billahi doyut ci ñoom. Ndaxte jëf ji yépp ngay dégg nii ci seeni loxo la jaar. Administration Sénégal ñoo ko yombal askan ay nit ñu koy def. Maanaam ñun fi ñu jëmoon a ñii moom laa mënta comprendre ci sama dund. Damay toog boo xalaat bu mu yàgg man ñin fan lañ jëmoon ak ñii lan lañ fas yéene woon ci réew mi. Te Ibrahima Sall mii ñuy wax doomu Macky Sall la, du kenn, doomu Macky Sall képp la. Macky Sall am na doom yu tudd Ibrahima Sall, 50 000 kilomètres carrés yooyu ñuy wax moom moo ko moom. Moom moo takk doomu fa Tahirou Sarr, moom moo jël doomu Tahirou Sarr bu jigéen. Maanaam mbir mi mooy ab seen boo xamante ne trois personnes, trio yoo xamante ne trois personnes ñoo ko accaparé woon alalu réew mi. Lu jóge ci Farba Ngom ñëw ci Tahirou Sarr, wala ba ku ñëwaat ci Far tay Macky Sall. Lan moo tax Macky Sall dem taamu jël doomam mu takk doomu Tahirou Sarr? Pourquoi? Lan moo xew? Loolu la nit ñi war a, maanaam nit ñi dañoo war a laaj loolu, lan moo ko waral, lan moo tax Macky Sall dem jël doomu doomam may ko doomu Tahirou Sarr? To foo nekk, foo dégg njuuj njaaj, Farba Ngom loxo ma nga ca, Tahirou Sarr loxo ma nga ca. Boo pare mu jël doomam jël ko jox ko Tahirou Sarr pour ndax doomu Tahirou Sarr jox ko doomam pour lan? Kon moo tax ne gis nga alal ji, billahi wallahi bul ko sulee ba mu set wécc, Sénégal yi dinañ jaaxal ci seen aduna, dinañ yéemu ci seen aduna, dinañ yaakaar ne lii moom mënta mos a nekk ci aduna, ay doomi adama ñemewuñ ko.
Xam nga sëñ Assane, boo gisee ñu bëri di fipp naan si dafa yéex, dafa yéex, wallaay xol bu fees doo nga ko waral. Maanaam du contre ñi fi nekk de, mais xol bu fees. Léegi da ngay dégg yéen acte yoo xam ne billaay yow boo amoon lu la neex sax ci sens da ngay am sa naqar, sa bànneex day sukkandiku naqar. Maanaam nii da nga naan nii est-ce que ay doomu aadama ñoo jiite woon réew mi? Te man nag gis nga wax dëgg Yàlla bu ñu waxante dëgg, audit bi waruñu ko yemale ci waa kër Macky Sall doom ba ci régime Ablaye Wade. Am nañ ancien ministre yoo xam ne ñoo Ablaye ñoo nekkoon, Macky Sall gënu leen a yées. Boo jëlee tey ñu mel ne ay kii Ndiaye nu mu tudd sax, ancien premier ministre boobu Souleymane Ndéné Ndiaye, construit ko ay Omar Sarr ak Ousmane Ngom ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla fu ñu audité régime Macky Sall war leen audité.
Non, mbir mi xam nga lan la, maanaam mbir mi ab seen la de. Bul xalaat fu mu yem, bul xalaat fu mu yem, ab seen la rek. Xam nga bi ñuy wax lii xalaatoo woon ne lii am na ci, te benn dossier rek nga déggagum, benn dossier képp nga déggagum, xalaatoo woon ne lii dina ci am.
Maanaam mbir mi wallahi la daaw da doon wax naan ku yëbu rek raxas sam nopp di déglu jurgootu di déglu lu ne di nga ko fi dégg. Maanaam gis nga mbir mi li ci Ousmane Sonko wax mooy dégg. Yoon réew mi moom dañ ko teg ci dégg ci yoon. Te gis nga mbir mi ab ubbeeku la rek. Lépp ay leer lépp. Man de ma sañoon ñëpp toog di leen seetaan rek te nekk seen gannaaw, nekk seen gannaaw. Xam nga lii benn dossier rek lañ ubbi nga gis ci lii la ca kanam nag bul yaakaar. Xam nga mbir mi ab seen la rek, ab seen képp la. Dangay gis maanaam lii fii ñu dugg ni moo lay yóbbu ci ba fa mbir ma yem, moo lay yóbbu ca fa mbir ma yem. Maanaam boo communiqué nag am na lu bari loo xamante ne boo ko waxee am na lu bari loo xamante dafa lay réer. Mais gis nga ñii li ñuy def xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te fi ñuy tegg seen tànk yi dañ koo xam bu baax a baax a baax. Te luñ tiim la di ko doxal xam fuñ jëm ak moom. Moo tax naka li dal rek te ñu nekk seen gannaaw rek. Wallahi lasim di leen supporter. Luñ bëgg ci réew mi yëpp nañ ko redressé, delloo réew mi alalam, delloo réew mi suufam, delloo réew mi dëppam. Man de loolu moom ni sama diggu loxol gii mel noonu la ma mel. Dama xam ne Ousmane Sonko mii lii mu digg Sénégalais yi xalaa kuli al suñu borom dina ko jàppale te dina ko def. Moo tax yàkkamtiwuma ci moom dara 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 dara. Xam nga ubbi buntu moo jafe, mais xam la ca biir jafewut. Gis nga buntu bi boo ko ubbee tey lépp loo bëgg a xam di nga ko xam, lépp loo bëgg a xam di nga ko xam.
Ku am dëgg, ku yor dëgg, ku taxaw ci dëgg du daw. Macky moo daw de, moom moo may ñaaw yóbbaale seen Adji Sarr ma. Waaw, Mamour Diallo, ñoom ñu tëggoon affaire yi ñoo dem de. Borom dëgg du daw. Fen yi kay da ngeen koy wax nii rek, waaye borom fen yi moom xam ngeen ko. Waa ji daw génn dëkk bi te yor fi ay milliards, yor fi suuf bu dul jeex, xaaju dëkk bi yëpp. Comme que Tahirou Sarr rek moo am lu toll ni Ndakaaru. Xaw ma Macky lu mu am moom. C'est pas possible. Macky est-ce que Dakar léegi moom ko kon Dakar ba Mbour ba Thiès boo demee titre foncier Macky Sall la de. Ay Macky Firawna Sall. Waa ji nee na Farba Ngom bi si teen bi da ko bett quoi. Yaakaaroon ngeen ne seen nguur du jeex. Farba Ngom biir Fuuta rek lu ko neex la doon def, di tëjlu gaay yi, di wàccee commandant yi. Farba Ngom lu mu deful da kaa fàtte. Wàcceelu ay commandant, affecté loo ay commandant, waaye lu mu deful amut. Tëj la ay gendarme. Nii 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 am na chauffeur yoo xam ne ñu ngi ci kaso gi ba suba. Farba Senghor leen dugal si kaso gi. Farba Ngom ne ñooñu ñoo sàcc 890 millions, presque un milliard, te day fen dem dugal leen si kaso bi ba léegi fekk na leen fa. Waaw, fekk na leen ci kaso bi. Yéen a ñàkk jom.